Neen doog coono, am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay Baye Bassirou ji yéen? Neen doog coono. Ana Baye Bassirou, mi ngi am jàmm? Mbaa kenn yebu ko? Neen doog coono. Baye Sonko num def? Ah, ma ne ko ci Baye Sonko num def, mi ngi dajji dajji di lay lay. Koto yooyu la de. Am ngeen jàmm? Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji astafurla à Niodior, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ku corriger sa bopp. Am ngeen jàmm? Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, ca set setal ba ca Géejawaay, nee nañ set setal bi ñuy def weer wu ne ca samedi ba jëkk ca weer wa, moment bi ñu toll dañ koo bëgg a ajandi daal, ne gës ndiku ba ci kanam, xool fan la nu jëm ak moom ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm? Moom président de la république, le père de la nation, Baye Bass, mbaa kenn yebu la? A ñaaja, am nga jàmm? Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo na Baye Paul Kagame. Kagame, Baye Bassirou kii ku soof la. Baye Paul Kagame mi ku soof la, ku soofa ngi barke yow mal xiyaam. Waaye Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo na Baye Paul Kagame téléphone, ni ko daal loo man defal ci jàmm dellu seen réew moomee ngeen nekk, muy diggante Congo ak fan bi paam du Congo ak Libéria, Congo ak Rwanda la. Barke yow mal xiyaam, Baye Rwanda mi soof na. Te li ma gën a jaaxal ci coowal Congo ji ak Rwanda, Rian Rwanda, dégg ma naan Rihanna, ay man fu ma jëm, waaw man fu ma jëm. Ah, li gën a soof ci coow li ñu ne diggante Congo ak Rwanda soof na, barke yow mal xiyam. Coow lépp xam ngeen lu ko waral la? Coltan. Xam ngeen coltan bu amul ci téléphone du tàkk. Congo li mu am ci coltan, barke yow mal xiyam, mënta jeex. Te àdduna bi bu ngeen dee xool, Congo moo am maanaam coltan, maanaam coltan minerai boobu noonu Congo rek la am. Barke Afrique fii Congo rek la fi am. Ah, dégguma ko feneen bokk. Boo amee feneen defal leen ma ko ci commentaire yi. Ñu ni coltan bi nga xamante ne daanaka moo waral coow li, barke yow mal xiyam, Congo la am. Waaye Rwanda mooy réew mi nga xamante ne li mu am ci stocku coltan, barke yow mal xiyam, Congo amu ko. Ñu ne Rwanda fan la jële coltan bi? Da koy sàcc. Waa M23 ñoo dugg biir Congo di ray ay nit, di siif seen alal. Nañ ndaw coono ci kaw coow loolu. Ñu ne armée congolais a attrapé des quelques mercenaires français, les légionnaires français. Armée Congo am nañu ci jàpp. Kon France mi ngi ci ginnaaw Rwanda. Waaw, lan moo tax ñun att dëgg yow lëfa ngi ci de. Am ngeen jàmm? Baye Basirou, waxal sa xarit Baye Paul Kagame, bu dee sa waaye ne ko mu réglé wala ma koo dëbbay kuur. Baye Paul Kagame réew na, barke noo daa réew. Am nga jàmm? Ñu talax laxi dajji dajji layi lay ginnaaw bi ñu jógee Congo ak Rwanda. Baye Sonko di curux curux ci réew mi, layi layi ba Louga. Ay waaye ndaw Samba, Baye Sonko ba mu demee ca Louga nee na waa Louga na seen xel dal, parce que moment bi ñu toll projet en cours, barke yow mal xiyam, lu tolloog 60 projet moment bi ñu toll, man Seydina Ousmane Sonko xaatim naa ko. Bientôt les projets seront démarrés ci fair play. Ku corriger yàq xam. Am ngeen jàmm? I ah kay, coowal 500 000 ci réew mi. Xanaa waa réew mi dañoo banque yow. Ma ne coowal 500 000 ci mim réew, wax dëgg Yàlla mi ngi curux curuxe di lay lay ak di dajji dajji. Am 500 indil 500, duma laal 500, kenn du nu jox 500. Barke yow bal xiyam, jox leen ma ko. Da ngeen di gedd. Ah, ñan lañ war a jox yi 500 000? I ñu ni les ex-détenus, moment bi ñu toll dañ leen a war a jox ku ne 500 000. Waaye waa détenu yi, ex-détenu nee du laal weccet. Bàyyi ex-détenu nee na du laal weccet. Non non, tuutiwul 500 000 wala baax na. Baye Bassirou waxaaleel ak ñi waay, njaayam Sénégal loterie Congo la, coow mën naa met waaye yàgg yàgg dañ lay jaay. Waxaaleel waxaaleel. Ex détenu yi neen da coono ñaata la ñuy laaj?
Ñaata lay laaj ñoom? Du ngeen laal weccet? Nee na ñoom duñ laaj weccet parce que nag at yi ñu def ci kaso bi yépp ñu tëj leen ci ay tooñ, jox leen 500 000, day mel ni aw saaga daal. Léegi ñaata ngeen bëgg? Defal leen ma ko ci commentaire ci fair play. Ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm. 500 000 weccet la.
God have mercy upon us.
Ah, Baye Diop Taïf da wax dëgg moom turam day fës yu mel nii, moom turam danaan fàng daj rek. Baye Diop Taïf naa rek yoon doo laal weccet 500 yi xeeb nga ko. Baye Bassirou waxaale la ñii, juboo leen, fexe leen a juboo. Am ngeen jàmm. Ci kaw coowal 500 000 yi, bàyyi juge dem information barré avant tout, bàyyi juge dem Abdou Mbow, maître Moussa Diop nee nañu waa Pastef ñoom moment bi ñu toll dañuy jël alalu réew mi nga xamante ni ñépp a ko bokk di ko neexale seen ay militants, di mbubboo naan ay détenus yi la ñuy indemniser. Ku corriger yaa xam. Ah, c'est seen kii lu ma ci xam, waxoo leen dëgg de. Lan moo tax bi ñuy libéré réew mi génnoo leen? Ah, nañ dëgg coono. Baye Moussa Diop, Baye Juge Dem, Baye Abdou Mbow, ñett ñi de dañoo am natt naara puub seen biir bi dëgg moom nee la jaar ñu jaar ne am ngeen jàmm. Bilaay yéen a soof, yee yee yee, soof ngeen de, barke yow mal xiyam. Baye Farba Ngom naa rek coono i ñu ni li gën a fa ci ndongal xibaar yi Farba Ngom, barke yow mal xiyam. Ñi ànd ak Baye Farba Ngom nekk ca Côte d'Ivoire, Espagne, ñoo takk taxaw temm di xaar waa France. Man de nooy takkoo taxaw ba pare di xaar waa France mooma jaay yow kay boo takkoo kay siifal gëmu dóor moo dañuy mbaw rek te dul màtte dañuy sóob. Yow takku nga taxaw temm, ah ndaanaan kay bu takkoo taxaw kenn day siif offenson, waaye takku taxaw temm di xool waa France ba xam lu ñuy wax. Rejeté, rejeté, takku taxaw temm rejeté, barke yow mal xeyam. Waa kër Cheikh Omar Anne nee na coono am ngeen jàmm. Waa kër Baye Cheikh Omar Anne nee nañu moment bi ñu toll ñoom it takku nañ taxaw temm. Xanaa takk taxaw temm daa xew. Ah, nañ leen takku taxaw temm ñu nit, barke yow mal xiyam. Ay takku taxaw temm te kat dañuy mujj ruux. Takk taxaw temm kër bëreet la rek, takku taxaw temm ay seconde ruux siisu arrière. Waa kër Baye Cheikh Omar Anne nee nañu danoo takk taxaw temm comme ni ma leen ko waxee, takk taxaw temm, takku leen taxaw temm, barke yow mal xiyaam. Ndax ñoom nee nañu daa am presse bu nekk ci réew mi dañ koo bëgg a diaboliser. Information wala ñu bàyyi mu dem. Takku leen taxaw temm. Ah, da ngeen takku taxaw temm ndax daa am presse bu nekk ci réew mi dañ ko bëgg a diaboliser. Xibaar yi réew nañ, barke yow mal xiyaam. Am ngeen jàmm. Baye Amadou Ba naa def ak coono. Baye Tiken Jaafa Koli, Baye Amadou Ba nee na yéy na yàbbi, nee na Sénégal sénégalaise kaay leen ñu jàppale Baye Farba Ngom ci fair play, ndax am na ñu naan Farba Ngom daa jige Pastef. Farba Ngom ban moo jige Pastef? Xanaa daa am beneen Farba Ngom, doo Farba Ngom mi ci Fuuta de. Non du ba xanaa beneen Farba Ngom la. Baye Amadou Ba nee na ñu takku taxaw temm ndax daa xew takku taxaw temm. Xibaar yi tey li ci gën a soof mooy takku taxaw temm, takat dañuy ruux, takku taxaw temm boo xamante ne dañuy ruux. Te moom Amadou Ba alliance Tiken Jaafa Koli am do Amadou Ba boobu nee na loolu du dëgg ci wa zaahiran ak wa baatiman. Baye Farba jigool benn Pastef ci fair play, ku corriger yaa xam. Repos repos, bàyyi takk der na dëkk coono ku leen tooñ yéen repos. Takk der de barke yow mal xam ñii moom bu leen kenn dugal ci coow li parce que dañoo soof, dañuy dóore, dañoo soof. Xaw ma ku leen dugal ci coow yu mel nii. Yéen actualité seen yoon nekku ci, ah ñi dañuy dóore de. Voilà, yéen seen yoon nekku ci actualité, bu leen mer, jëndal leen alkaati yi bong bong. Yow ñi waruñoo mer. Takk der yi xëy mer siisu, barke yow mal xiyam. Ah, takk der bu mer, Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Ah, yor sunu kaaraange ba pare duñu mere nii, ku leen tooñ yéen ma ñuus koy kuur. Naan dak coono. Takk der yi xëy mer ba na la tekk seeni der ba ngeen teg ko. Takk der bu fi tekk ak dara ñu dëbb koy kuur kat. Ah, moom lan la? Xoolal lii daa gën a fa ci cuukeel xibaar yi di ñu ni li gën a fa ci ndongal xibaar yi, maanaam cuukeel ga.
Ca mbocc xoll ga. Barke yow mal xiyam, ñu ni takk der yi ñoo xëy mer ba nar a tekki seeni der. Bu leen ko tekki. Ayo nene nene takk der yow bul tekki, bul tekki der gi yow. Nene takk der yow. Ne neexal takk der yi dañuy ñuuse de. Sénégal kenn xamul lum doon rek. Ba takk der man de seen moom seeni actuel dama ci sawarul nag. Dañuy dóore, dañuy dóore ñoom nii, dañuy dóore de. Ñii boo leen waxee loo leen warta wax ci xibaar yi nii, dañuy bàyyi ba nga génn ñuus la. Ah ah man de takk der yi lu ñuy wute ma joxe, man ko ci ma joxe. C'est ay prudent de. Coowal takk der laa xajul man. Dañuy dóore. Ñu ne la gën a fa ci cuukeli xibaar yi, takk der yi ñoo xëy mer ba nar a tekki seeni der ci fair play. Ndax nee na nu manifestation bu masaan am ci réew mi wala bu amee ci réew mi, nit ñu commencé leen a diaboliser, di leen wax lu ne, di leen yàq lu nekk. Man bokkuma ci de, bokkuma ci de, bokkuma ci leen diaboliser de, day leer rek, bokkuma ci de. Voilà, ñu ne bu manifestation masaan am ci réew mi, takk der lu ne la ñuy dégg, di leen yàq lu ne, di leen diaboliser ci mim réew, di leen xas. Mer nañ nag, te nee nañu ci kaw ñu leen di xas am na ay mercenaires, xaw may mercenaires lañ, xaw may nervi lañ, duñ car rapide, duñ ay biis. Ci réew mi la ñuy ne di curux curux, di dajj dajj, di lay lay, te kenn du ci yëy yàbbi. Waaye ñoom takk der yi nga xamante ni ay fils de état lañu, lu ne lañ leen di wax, di leen ko yàq. Mer na nag. Aayoo nee ne takk der nopp leen, waaye bu leen kii, bu leen kii. Ah, Sénégal lañ ne, Sénégal lañ ne, garaawul, Sénégal lañ ne, Sénégal lañ ne, dëkkum parler. Fii ay fii réew mi comme dañuy fay frais de parler, wax xanaa daa am ay revenu. Sénégalais mooy réew moo xamante bu nit ñi di xëy di liggéey, ñii ngi sabaru fii, ñii xëy di wax ak ñii di topp kaa. Bu leen déglu yéen, bu leen mer yéen, bu ngeen meree rek caaf xëm. Ku leen tooñ wax ma ko, man ma ñuus ko. Barke yow man xiyam bàyyi takk der, am nga jàmm ci kaw coowal takk der ya. Barke yow man xiyam danoo mer, waaye bàyyi ministre de la transport dajji dajji na layi layi, moom it daa mer, moo raw la maa fase jamono bi ñu toll, il est très fâché. Barke yow man xiyam, ñu ne ministre de transport est très fâché comme la maa fâché. Barke yow mal xiyam, ñu ne ministre de transport moment bi ñu toll nee na maanaam transport bi accident yi bañu ci bët bët buñ saañu ngeer. Mooy wax man ministre de transport, accident yi ci réew mi bañu ma ci jamono jiñ toll ba bët buñ saañum ngeer, dinaa ci jël ay mesures yu mat sëkk, parce que nag moment bi ñu toll chauffeurs yi sénégalais dañ may fonto, ils sont en train de me offenser devant mes ñoñ. Barke yow mal xiyam, ndax nee na accident yu baari jamono juñ toll accident yi maa tay la. Nee na xamul chauffeur si dañuy suus, xamul seeni oto baaxul, xamul lu xew. Nee na nag moment bii moom bañul ku ko ŋàññ, bañul ku ko wax naxa saxa ndang xandang naxa sax. Transport moom dina ko régler ci fair play, ku corriger yaa xam, bañu ci dara. Ma ne ko nee na moom bañu ci ba bët buñ saañ fël-fël doomu taal ak kaani guana bii ak laal ca limon. Nee na bañu ci ba bët yuñ marine noonu transport da koy régler. Waaw loolu de waaw, waaye nag di nga dégg na ne moom non di nga dégg te aka ñoo rëy làmmiñ, bu ñuy accidenté kenn du ko wax. Aka ñoo rëy làmmiñ, chauffeur si chauffeur rëy làmmiñ. Mbaa ñu may seen amul chauffeur ak chauffeur am, excuse me de nañ dak coono dawaru réew dëgg ci réew mi. Xaw moo teye baaxul, xaw ma chauffeur si, waaye suusuñu dañoo réew rek. Astafurlaa, jéggal de, excuse me de, excuse me de, cher compatriote chauffeur, excuse me. Moom man noonu laay def, man damaa réew. Nee na coono man maa réew man, non man maa réew, c'est moi qui impose, excuse me de. Ok, ñu ne Habib Beye gagné na premier match am. Ñun waxuñu wax gagné premier match de coupe, coupe lañu wax, coupe, coupe. Ok, léegi na fa ci cukkeeli xibaar yi ñu ne Habib Beye gagné na premier match am, waaye ñun coupe lañ wax, coupe. Ay gagné ay premier match yi taxul ñuy wax de. Voilà, day leer rek, man neexaluma fi benn coach de. Voilà, classement bu yàgg ba 4-4-2, les petits devant, les grands derrière, latéral, excentré, lépp baax, gars yi ñoqali bii curux curux di dajji dajji, coupe bi ñëw ci réew mi, loolu la ñu wax. Classement bu yàgg ba xanaa ngeen koo bàyyi 4-4-2, 4-4-2 da ngeen koo bàyyi xar ak 2002 laa ko mujjee woon a gis, ba leen si sa raté penalty ba laa mujjee gis 4-4-2.
Moo tax dañuy ñuus rek. Moo ay premier match gagné nañ premier, deuxième match nga dem ñu ñuus la nga ñibbisi comme nawetaan rek. Équipe nationale boo xam ne comme bab yi, équipe nationale 2024 2025 yi jaaxal na nee nag coono. Ay joueurs yoo xamante ne comme joueur bab yi rek, ah ko ub rek dañuy xaar ku leen manipuler. Nee nag coono. Ah, soof ngeen torop. Mais am naan wee Habib Beye gagné na premier match am. Coupe lañ wax, coupe ci fair play ku corrigé yaa coupe lañ noo. Ñun coupe lañ wax de. Ñun sequñu ak yow ay premier match, deuxième match de ba Habib Beye naa rek coono. Ñun sequñu ak ay gagné premier. Ñun xam nga luñ seq ak yow? Coupe, coupe lañ seq ak yow. Voilà, maire def ci dara, maire def ci dara, loolu la nam. Maire def ci dara, jël coupe bi dugg ci biir dëkk bi, dugg ci biir koñ bi, téye ko. Maire def ci dara, maire def ci dara, ñun loolu lañ namm. Baay bi bee naa ñu gagné naa sa premier match noonu, deuxième match tam nga dem ñu ñuus la nga naan oui, j'ai perdu mon premier, j'ai perdu mon deuxième match, mais alhamdulilah, comme j'ai gagné mon premier match. Ñun naan nan yooyu. Voilà, nga nekk coono. Ok, la science élevée, ñu xame ko noonu na jàllale nañ ma ko. Bàyyi bi bee nag soof nga trop naan gagné naa sa premier. Ñun coupe lañ wax. Ii, premier match ñu nekk coono. Ii.